Ausubillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko doon waxee rek, doon leen ko digtalee Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Abdoul Bachir, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ginnaaw bi nga xamee ne nag joxe na li nga xam ne mooy ndigal ci bisu xasida bi nga xam ne baaxoo nañ ko amal, ginnaaw bi nga xamee ne lu toll ay bis digle na ñuy jàng alquran ci mbooleem bërëb yi, bërëb bi Serigne Touba yëpp ak li nga xam ne mooy xasaayid yi. Ba tey ci altine 25 ci weeru juillet atum 2022, Serigne Mountakha nag def ko muy bisub tëjtal ci nga xam ne daa woote mbokki taalibe yëpp ñu teew si fii nga xam ne mooy ci Touba, ci jumaa ji, ñu ànd ko defandoo ko. Waaye mu jiital ci Serigne Xabbaan Mbakke moom Cheikh Abdoul Fadal ci njàngum alquran, waaye jiital ci Seydina Hamsatu Mbakke moom Serigne Chouaïbou ci njàngum xasida yi. Xam ngeen ne ci loolu nag Serigne Hamsatu Mbakke ak mbooleem ahlu xasida yëpp dañoo ñëw fii nga xam ne mooy ci jumaa ji, ci espace bi nga xam ne mooy ci diggante barabu Serigne Saliou ak barabu Cheikh Mamadou Mourtada, def fi baas boo xam ne fi lañ koy dundalee comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha diglee, mooy yendoo jàng alquran, yendoo jàng xasaayid ba ngoon, ñu jébbal ko borom Touba, tuub delluwaat ci sunu borom, ñaan Yàlla. Te it loolu day mel ne booba ba léegi ci lañ nekk. Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou teew si ci jotaay bi, ginnaaw bi nga xamee ne fii la julli fajar nodd nañ ko, mu ñëw julli see fii ci jumaa ji, daal di sëlmal rek, ànd daal di wóyale li nga xam ne moom mooy ndigal li. Booba léegi gis ngeen nag mbokki taalibe yi di yëkkati di jàng ci njàngum benn bennal, ginnaaw ba tamit njàngum kuréel, ci ay kuréel yu wuute wuute wuute, ci njàngin yoo xam ne njàng yëpp day delluwaat ci cosaan, ci njàng ma nga xam ne mooy njàng ma mag ñi daan jàng te daan ko jàngal Cheikh Al Khadim. Loolee nag di amaat ab jàngat bu yaatoo yaatu boo xam ne ñëpp war nañ ko cee amaat, muy Cheikh Mamadou Mountakha yitteem ci nañ delluwaat ci sëriñ bi, nanu delluwaat ci Yàlla, nanu delluwaat ci njàngaleem Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit mooy njàngaleem Serigne Touba, mooy njàngaleem Cheikhul Khadim, ndax dafa waxoon ne isabtadal muridu bi tawxidi wal fiq wa tasawufil majidi. Man Ahmadu, yoonu murid dama koo tabax, dama koo fonde, dama koo sos ci li nga xam ne mooy tawxid ak fiq ak li nga xam ne mooy tasawuf, te it loola rek ca lay jàngale. Moo tax Serigne Mountakha bu woote waatee bis tey, bisub ñu delluwaat ci sëriñ bi, waaye bisub delluwaat ci Yàlla, waaye ñaanaat Yàlla ak jéggalu suñu borom subhaanahu wa taala. Loole kon day wane ne foofee mu joxoñ rek moo di aw yoon woo xam ne benn bu taalibe boo xam ne sëriñ bi la yaakaar war naa def loola muy ak yitteem, comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di jàngee. Sëriñ Amsatou Mbacké tamit doonaar soññaat ci loolu, ndax gis ngeen bi mu dikkee ba naga ni mi ngi toog ci jotaay bi, yor ab jukkeem, waaye di ko def ni nga xam ne noonu la ko kilifaam gi sante, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, ci di ko jàng, waaye tamit boole koog di ko teewlu, moom Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou. Mbokk yi, incha Allahu rabbi, niñ leen ko waxee woon, ànd ak équipe technique bépp bu Grande Magal de Touba, ñu fas yéene andi leen lépp loo xam ne mi ngi tukkee fii nga xam ne mooy ci jumaay Touba ji, ci fii nga xam ne fi la Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou bu nekkee, comme niñ leen koy defalee ci biir jumaa ji, niñ leen koy defalee ca buntu kër Serigne Fallou ak ci mbooleem bërëb yi nga xam ne yëpp ñu ngi fay dundalee bis bi tey. Waa groupe bi yëpp, équipe technique bépp ànd ngir fas yéene dara du leen ump. Noonu tamit lañ koy ànd ak yéen fii ci baas bi nga xam ne fi la Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou bu nekk, indi leen yeneen i jotaay yu yaatoo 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 yaatu, incha Allahu rabbi, ci li nga xam ne mooy ci jotaay bi, lépp lu fiy tukkee ak lépp lu fiy xew. Kon ngeen te taaxeel rek, ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i élément, ci yeneen i jàngat ci bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha di woote. Waaye di fàttali ñaanu Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou, mooy nu ñaanalal ko Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon ba tey rek.